Bii benn paa la. Paa bi dafa am benn ginaar te da koy togg añ. Léegi moom nee na bal ma koo rendi quoi, da koy suqi ba mu set. Paa bi jàpp ginaar gi, commencé di ko suqi, di suqi, suqi na ko ba mu set wecc wecc wecc, mu ne da koy rendi. Paa bi xamul lu muy def rek ba ginaar gi rëcc. Paa bi ginaar gi dàqante. Paa bi dàq na ko 10 heures ci suba ba 22 heures, mënut a jàpp ginaar gi. Xolam jeex tàkk, amul nu muy def. Mu ne ko bàyyi naa la sedd bi.